Assemblée lañ koy réglé, du ko mës a génne parce que ay fen la, ay fen yu rëy la.
Voilà, dégg ba pare daal ci teg ne Diomaye moo baax mais Sonko moo bon.
fen yoo xam ne fen yu
Maanaam bokk na ci tiimu naafeq yi léegi moom Tahirou Sarr ak tiim saaga Sonko bi. Man nag sama xol dafa sedd tey, xam nga lu tax? Maanaam Tahirou Sarr da doon laaxatu ci ginnaaw Ousmane Sonko pour se faire une carrière politique, naan mooy sama bàyyi ci politique, fekk gëmu ko, dafa bëgg mbubb Ousmane Sonko pour mën a tibb ci njabootu Ousmane Sonko bi. Mais Ousmane Sonko, leneen Alioune Sall waxoon ngeen waroon a dégg. Xam nga Alioune Sall nag ku am gàllaaj la. Bu Ousmane Sonko demee géej waaye tuddul Aliou Sall de, Tahirou Sarr la tudd. Non, Sonko moo garaaw. Tahirou Sarr nee na woon Sonko benn wax lay wax, déstabiliser la, da koo déstabiliser. Moo tax man mosuma gis Tahirou Sarr ci anam bii day saaga. Man nag duma tontu saagakat parce que man duma saagakat. Mais Pastef am na team boo xam ne mooy team 72 heures bi, brigade boobu noonu, brigade 72 heures bi, ñoom laa lay bàyyil. Gone yooyu nga xam ne mën nga leen a jur, ñu teg la sa place. Bu ngeen koy 72 heures nag, bu leen wane bulletin, déedéet.